Yiriwaa meŋ kafuta n na taarambuloolu to, ŋa GIA Cargo Complex parendi le puru ka julayaa sooneyandi, ka duŋo niŋ funti bundaa niŋ a dookuwo sembentuyaa Banjul International Airport to, meŋ si ɲaafaa sii moolu ma, mennu ka feŋolu kii bantala bankoolu kaŋ aniŋ julandiŋolu fanaŋ. Fo i si suula n na cargo dookuwo la le baŋ? Kaatu masiŋolu be m bulu le, i ka a fo meŋ ye forklifts, mennu ka selendiroo niŋ jindiroo ke bagaasoolu la, mennu be funti kaŋ waranto ka duŋ naŋ n na warehouseolu kono. Ŋa dinkiraa sumayaariŋolu fanaŋ soto le i fula, minnu la fanoo mu meetari 100 le ti karoo bee la, aduŋ i si cargo bagaasoolu taa noo le, meŋ si taa fo ton 16. I la sumayaa fanaŋ futata tembe le to, meŋ ka feŋ doolu maabo noo fo i kana tiɲaa, fo senefeŋolu loŋ baŋ, domori feŋolu, waranto jaatakendeyaa niŋ boorimaa feŋolu. Cargo bagaasoolu la taradulaa kendoo, a sulata jamaani labaŋ korosirilaŋolu le la. N na double view X-ray korosirilaŋ masiŋolu, a ka cargo bagaasoo kono-kono juubee le, komi cargo dookuwo sartoolu ye a landi ɲaameŋ. Ɲiŋ double view X-ray, a mu jamaani labaŋ rapid scanner le ti, meŋ ka kara fula korosiroo ke noo cargo siifaa bee la waati kiliŋo kono. N na dookuulaalu, i mu IATA karandiŋolu le ti, minnu ye i la dookuwo noo, i faramansata cargo dookuwo niŋ a taamandiri ɲaa to. N na dookuwo la beteyaa, wo ye n futandi RA3 makaamoo le to, meŋ si a tinna fo n si cargo bagaasoolu kii noo le ka taa UK aniŋ EU bankoolu kaŋ. GIA ka hakkili tenkuŋo dii la n na dookuwo to, i te ɲina la meŋ.
Assalamu alaikum, baadiŋolu, m be alu bee kontoŋ na, moo wo moo ye a loŋ ko a be n jiibee kaŋ Kerr Fatou jaŋ live, ali la programme lem niŋ GIA nkoolu ka kacaa miŋ soto lookuŋ wo lookuŋ ka lookuŋolu sawundi le. Bii fanaŋ fele n naata le jaŋ, n kontaanta ŋa another team le soto. Kaatu moo wo moo ye GIA loŋ, a ye different different service le soto bankoo kaŋ jaŋ. So bii fanaŋ n niŋ i la cargo team le fanaŋ be jaŋ, n niŋ Ibrahima Kujabi fanaŋ be jaŋ ne, ate fanaŋ mu i la senior officer le ti, ate fanaŋ m be a kontoŋ na baake, n niŋ Abdurahman Menga fanaŋ be jaŋ ne, corporate, ate fanaŋ m be a kontoŋ na baake, aniŋ Kurambo Konte fanaŋ be jaŋ ne, ate fanaŋ mu senior le ti, so m be ate fanaŋ kontoŋ na baake. Ŋa duŋ na kacaa kono, comme ka a ke ali ye ɲaameŋ doroŋ, bii fanaŋ kacaa kumaayaariŋ baa m be wo le soto la le. Niŋ i ko cargo, moo jamaa le bi jee ka a moyi le cargo, i buka a loŋ muŋ ne mu cargo ti. So m be a commencé la Ibrahima Kujabi le la. Ibrahima, ŋa i bisimila programme to, ñu ngi laa dalal fii ci Kerr Fatou, ñu bàyyi la nga nuyu ak képp koo xam ne mu ngi ñoo seetaan fii ci Kerr Fatou. Jërëjëf.
Okay, thank you very much, Kerr Fatou. I'd say, first of all, good afternoon to viewers and good afternoon to GIA management and to my colleagues, you know. First of all, you've mentioned, you know, the word, you know, cargo. Of course, you know, the layman would actually, you know, inquire or need to know what is the meaning of cargo. What is cargo? Yeah. Cargo, it's any property that is meant for air cargo or it's carried by, you know, an aircraft. It's called cargo. Any property that is carried by an aircraft or meant for to be carried by an aircraft is, you know, cargo. So it could be a general cargo, it could be, you know, a special cargo, it could be a dangerous goods. So any property, you know, in general, it's called, you know, cargo.
Cargo, okay. Okay.
Yeah.
Thank you, Ibrahima. We'll come back to you.
Okay.
Let's go to Abdurrahman Menga. Abdurrahman, ñu bàyyi la yow tamit nga nuyu képp koo xam ne ñu ngi ñoo seetaan fii si Kerr Fatou.
Thank you very much, Tasa. Maa ngi jël opportunity bi di nuyu Gambians yëpp, you know. Di leen wax ne tam man maa ngi Abdurrahman Menga, maa ngi liggéey si GIA seen bunta bu ñu ooyee corporate department. So foofu laa nekk di liggéey as a corporate planning officer. Yeah.
Jërëjëf. Kura, ñu bàyyi la yow tamit nga nuyoo nga xam ne ñu ngi ñoo seetaan.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp ñu ñoo seetaan. Maa ngi tudd Kura Mbodj Konte, jógee cargo GIA under operations.
Under operations. Okay, thank you, Kura. Ibrahima, ŋa a muta saayiŋ ŋa duŋ na kacaa kono, ŋa commencé. N lafita ka a loŋ ne, ali la ɲiŋ cargo, a ka taa ɲaadii le?
Yeah, first of all, GIA, you know, new cargo, you know, complex is the, although we have competitors, you know, on the ground, but it could be, you know, classified as the major, you know, cargo handler in the nation.
We represent, you know, or we serve as sales agents, you know, for, you know, numerous, you know, carriers that are coming into, you know, Banjul.
Okay.
And of course, we have, you know, a cargo, you know, facility in place that has been built and inaugurated in February 18th, 2018.
18, okay.
In this facility, we have all the necessary equipments, that is, all the necessary equipments, that, you know, is meant for, you know, cargo operations, you know.
okay,
And these equipments include the cold storage facility. We have the forklifts, you know, that are meant for heavy cargoes and, you know, some outsized, you know, cargoes, you know, and it's meant for offloading and loading, you know, the cargoes. We also have a scanner and X-ray.
Okay.
That is a double view. It is meant for, you know, scanning, you know, the goods, you know, preparing the goods, you know, for, you know, carriage.
Okay.
We are also, you know, RA3, you know, certified. When I mean by RA3, which means we are, you know, certified to carry goods from Banjul, you know, to EU destinations and UK.
Oh, UK.
And UK, yes.
Only UK? Or
no, different to EU destinations, of course.
Okay.
To EU destination and UK.
Okay.
And by, you know, having, you know, an RA3 designation, which means actually you can carry goods all over the world.
All over the world.
All over the world, yeah. All over the world.
Okay.
But actually putting emphasis on the EU and UK.
Okay.
Because of this is their security, it's a security, you know, requirement, you know, for those destinations, yeah.
Okay.
The cargo, you know, complex is also comprised of two sections, that is the export and the import.
Okay.
The import is the section that is directly responsible for the incoming goods from different, different destinations to Gambia.
Okay.
And they are in charge of, you know, managing, you know, the goods within the, you know, facility and also in the delivery process.
Okay.
The export unit is the unit that is actually responsible for sending, you know, goods out of Banjul, sending cargoes out of, when I say goods, I refer to, you know, cargo. Yeah, that from Banjul, you know, to different, you know, destinations, you know, globally.
Okay.
Yes, briefly, that's it.
That's it. Okay. Thank you. We'll come back to you. So we have Abdourahmane. Abdourahmane, yow tamit, ñu ngi laa dalal fii si Kerr Fatou. Comme niñ ko waxee rek, ñi nga xam ne ñu ngi seetaan, ñëpp dinañ si gis seen boppa. Tey dinañ fi laaka fula, mbaa am na ku fi dégg fula. Dinañ fi laaka joola, wolof, soose yëpp, angale bi tamit, ñi nga xam ne tamit dégguñ local language, ñoom tamit dinañ dégg si Ibrahima si angale bi. Ñu bàyyi Abdourahmane tamit, moom tamit mu wax ñu about seen cargo bi.
Waaw, comme dama bëgg a reiterate lu Kujabi just lament fi nii. Comme 2018 ñu ngi inaugurate suñ building bu ñoo ooyee cargo complex.
Okay.
Like first time in the history of the Gambia, because it's a, you know, multi-million dollar project, yaa ngi understand? So lii yëpp dañ ko def pour yombalal Gambians yi si wàllum comme nga yónni bagage out of the Gambia or nga ko import muy dugg si Gambia bi fii nii. So da nga gis ne tam loolu dafa dimbale Gambians yi a lot, because man personally dama daan def passenger checking for certain Nigerian airlines. Waaye dama daan gis Nigerians yi ñu daan ñëw with this, you know, carton yu rëy yi nii, ñu fa daan def catfish, kobo bu laka, you know, ñu di ko export.
Okay.
So dama daan toog di wax ne waaw, ana, you know, suñ mbokki Gambians yi, ñoom nekkuñ di engage ci business bi nii. You know, te business bi is money.
Yeah, exactly.
Man, they are countless. Dama dee am nit ñoo xam ne dañ ma dee call di ma wax ne, you know, man dama bëgg a, you know, involve si business boo xam ne dama, you know, jënd koko bu laka Gambia foofu noonu, o Géja, then, you know, indi ko Angleterre or America or any other country. So da nga gis ne cargo facility buñ set up nii, you know, gis naa ne daal loolu dina dimbale askan bi trop. Ba pare suñ jógee foofu noonu, comme Kujabi ni nga ko waxee, cargo bi dañ ko categorize under two. We have the cargo export, mooy loo xam ne dafa génn si dëkk bi, ak di import, loo xam ne dafa dugga si dëkk bi. Yeah, I understand.
So ñu ngi yëgal Gambian si daal, anybody who wants to export, you know, things yoo xam ne su fekkee ne da nga ko bëgg a channel through the airlines, dafa over expensive. Ñun GIA, we are here for them. Yaa ngi understand? Ñun dinañ leen charge at a reasonable price. Ba pare we have the facilities boo xam ne dañoo mun a store seen goods yi, because ñu fa amee a cold store boo xam ne even ko boobu laka or whatsoever, soo ko fa store, dara du ko jot, even suñ ko fa téye sax maybe even for days, dara, it is always cold.
Cold.
Yeah, pour yëgal leen loolu rek, you know, we are ready for business. Ba pare dañoo charge reasonable price compared to, you know, other agencies. Waaw, pour ñu yëgalal Gambian si loolu ne we are ready for business. Te secondly tam, you know, suñ ne GIA, Gambia International Airlines, suñ ne government bi ñun la. Yaa ngi understand? Te Bala nga dundal janax yi àll, nga dundal janax yi kër.
Definitely.
So before you
Mandinkoolu ye a fo le, janniŋ i ka wuloo kono ɲinoo balundi, i ye suu kono ɲinoo foloo balundi.
So before taking, you know, bala nga jël huge money di ko dem spend, you know, on other means boo xam ne, you know, daf laa cost a lot. Let's say airlines, you know, a minor carton bu em nii rek, you know, mun na laa cost 200 or $300. But ñun laa wane su la neexee, mun ngaa indi carton bu em nii saal bi sax, ñun we can process it. Te nañ la charge reasonable price.
Maanaam yéen bagage bu nekk daf dee mën a dem.
Daf dee mun a dem, yeah. Without delay.
Ok.
Yeah, pour nga yëgal ko gaay rek.
Oh, thank you. Ñu am Kura, moom tamit mu wax ñu si about seen cargo bi.
Suñ ne cargo mooy air cargo, ñun air cargo lañ dee def. Mooy bagage yi nga xam ne dafa dugga si ak génna si, ak génna. So ñun cargo bi yàgga nañ koo am nag, waaye rëyewutoon comme nii. So 2018 lañ mun am bu rëyee nii nii, am nañ cold room boo xam ne dafa daw 24/7 su fa bagage nekkee. Boobu amul fenn si Gambia fii.
Definitely.
GIA rek nga ko mun a amee. Ba pare tamit am nañ defin naka laati pour yëfi génna bi, pour suñ ne export. RA3 bi mooy kayit bi nga xam ne soo ko amee, loolu moo laa mun a yónni loo bagage si àddina bi yëpp. Te loolu am nañ ko. Dañ dee am every 2 years la ko jaabi lañ ko dee change. Waaw, every 2 years lañ ko dee change. So ba pare tamit di nga gis ne am suñ service bi, léegi-léegi nit ñëw ñu charge ko, daf dee surprise compared to su demee si yeneen yi. Yeah, because daf dee cheap. Suñ ñëwee nga wax leen amount biñ war a fay, dañoo tiit. Because mënuñu woon a foog ne xam nga
lii am na si biir Gambia fii.
Am na si Gambia bi. Waaw.
Ok.
So daal ñu ngi wax Gambian si ne xëj na ñu bari xamuñ ko woon, waaye ñu ngi wax Gambian si ne ñu ñëw, because fu nekk lañ dee send bagage. Ba pare bagage yi tamit fu nekk la day ñëwee, jógee, waaw. Ba pare ñun dañ am staff yoo xam ne 24/7 la ñoo liggéey. Waaw. Duñ dee wàcca, ñun suñ office bi duy tëj. Suñ ñii di wàcca, ñii di dugga si. So su bagage ñëwee xaaji guddi sax dañ ko dee jël. Am na yoo xam ne du fa fanaan sax.
Oh, ok.
Waaw, suy import bi. Su ñëwee si saa si lañ ko dee deliver. Because am na yenn bagage yoo xam ne doo ko dee mun a denca. Si saa si nga ko war a joxe. Waaye su fekkee ne tamit bagage yi yuñ war a denca la, suba teel, man léegi-léegi ma ñëw sax dugga si sax gis gaa yi ñu ngi start di call, suñ staff yi ñu ngi call gaa yi pour ñu ñëw jël si seen bagage yi. Foofu daal bagage su fa dee taxaw, su fa taxawee daal customer baa ko fa taxawal. So bagage yi daf dee gaaw torop.
Ok. Waaw. Jërëjëf Kura. Ibrahima, let's come back to you again. So what are the service that you have others they don't have? What is so special about your service? You know, some people will like, you know, I want to go to GIA because they have this service. So others will like, I want to go to this place, they have this service. So what is so special about your services?
What is special in our service, one key component of it could be the competitive rates, you know, the competitive rates, because as Kura has mentioned, we are the only, you know, cargo handling agent, the cheapest, you know, for that matter, in, you know, Banjul International Airport. And our service also, you know, is also 24/7.
24/7, okay.
We are operational 24/7. So that's actually, as I mentioned, the facilities of the, you know, the complex, you know, the dual, you know, cargo, you know, rapid scan is one of the best in the sub-region. So for that matter, actually, we provide, you know, the best, you know, security, you know, service, you know, compared to our, you know, competitors.
Okay.
So, you know, As far as, you know, services are concerned, you know, GIA is an exception. GIA is an exception. GIA Cargo Complex is an exception, yeah.
So that's tell everyone can pay GIA, their prices is flexible, right?
Exactly. Yeah.
So thank you. Ñu ñëw si Abdourahmane tamit. Yow tamit nga wax ñu lan moo yéen seen service yi, lan moo ko utee ak yeneen service yi si biir dëkk bi?
Ok, first of all, fu ma starté mooy in airline business, safety mooy everything.
Ok.
Xam nga balaa nga Xam nga balaa nga oo passenger bi naan ko ne, you know, ñëwal, you know, nañ la charge ci price nga send sa bagage, da nga make sure ne ndax passenger boobu noonu su indee bagage am bi, ndax fu mu bugga mu àgga dina fa àgga ak jàmm.
Maanaam GIA is safety. Ok. Ok.
Te fekk du ñu lor, du lor ñoo xam ne, you know, ñoo ko receive tam. So safety bokk na si loo xam ne dañ ko prioritize. So moo tax soo demee si suñ cargo facilities bi, cargo facility bi ñu ngi fa amee ay scanning machines yoo xam ne even bagage yi balañ ko process pour sending, dañ ko njëkk a scan. Suñ fa gisee anything loo xam ne is a threat to human or threat to, you know, a living thing daal, you know, dañ ko dee consider trop. Because bëgguñ loo xam ne daf ñoo mën a lor or mu lor, you know, ñoo xam ne ñoo ko receive bitim réew or wherever, yaa ngi understand? So lii luñ dee, you know, luñ put in the place la already. Secondly tam, su fekkee ne tam import la tam, bagage bi tam balaa ñu ko jox boromam, su fekkee ne receive nañ ko, dañoo make sure ne it has to go through scanning procedure. Yaa ngi understand? Then su ko defee ñu mun a jël bagage bi. Suñ gisee ne comme bagage bi amul benn threat, ñu mun a jël bagage bi, sorry, or ñu call boromam mu ñëw, ñu mun a jël bagage bi deliver ko jox ko ko. Su ko defee that will cause no harm. Yeah, so safety moom is our number one priority.
Ok.
Yeah.
Maanaam kuy yónnee bagage GIA bu mu am ñaari xel. Ñu bàyyi Kuro tamit mu wax ñu ñoom tamit lan la xalaat seen service, seen different service yi.
Suñ service bi xam naa ne quality boobu am nañ ko moom. Because soo ñëwee sax bala ngaa dugga foofu moom is a problem. Di nga dem all procedures bala ngaa dugga, security yaa ngi fa ak officers yaa ngi fa.
Yaa ngi fa.
Soo ñëwee, bagage yi pour send ko moom dañ ko scan. Di nga gis ne yow si sa boppa, yow borom bagage bi di nga taxaw. Xam nga foofu kenn du fa mën a dugal dara.
Yeah, definitely.
Security yi taxaw, ñun ñu taxaw. Suñ defaree yëpp ba pare, dem si sa kanam ñu silaat ko. Tay fa liñ fa war a tay yëpp, adresse yi si yëpp. Ba pare pour incoming bi tamit, sa bagage su ñëwee kenn du ko laal, because am nañ cameras everywhere. Foofu kenn du fa dee mun a laal dara, even suñ nekkee si yenn offices sax, liy xew yëpp dinañ ko dee mun a xam.
Dañ ko dee mun a xam.
Waaw. So sa bagage balañ la ko, soo ñëwee pour kenn du ko laal anyway. Soo ñëwee balañ la ko jox, dinañ oo customs. Yow si sa boppa, yow borom bagage bi dangaa taxaw. Ñu seet yëpp, silaat ko, suñ gaay yi silam fa. Ñu door la koo jox. Waaw.
Oh, okay.
Kesang, in addition to the service that makes us unique, is the cold storage, you know, services, the cold storage facilities.
Facility, okay.
Because can see most of, you know, the Gambian entrepreneurs, the businessmen that import, you know, quite a chunk of these cargoes are pharmaceuticals. Quite a volume of these cargoes are pharmaceuticals. Once they are in, they are, you know, time sensitive and actually they need, you know, a sort of a temperature that to be, you know, kept in cold, you know, storage. Also, when you consider the, you know, the exports, that is the outgoing, quite a volume, you know, of the exports, you know, here, that is, you know, out of Banjul, is the perishable products, that is the aqua products, that is the fish, and agro products, you know, vegetables, you know, and, you know, other stuff that are, you know, time sensitive and, you know, and could be highly, you know, perishables. So that actually, you know, makes us unique because the facility, the cold storage facility really, you know, contributes a lot in actually, you know, facilitating, you know, the incoming and outgoing, you know, process of, you know, sending, you know, the cargoes.
The cargoes.
In fact, we are the only cargo, you know, handler that has, you know, a cold storage facility in Banjul International Airport.
Okay.
So that also is a really major, you know, advantage, you know, over, you know, our competitors. Yeah.
Do you have any delivery service? Do you deliver things to people's destination in the Gambia here, or People will come and pick their stuffs?
Door to door. Yeah, these are, you know, services that are in the pipeline that we plan, you know, to do in the, you know, near future.
Okay.
In the near future. We have not yet, you know, actually started.
Started that.
Yeah, but we can, you know, assure to the general public that any, you know, Yeah, any commodity that, you know, arrives, you know, in GIA, you know, shed, custom shed, you know, the consignee is, you know, contacted immediately, you know, for prompt, you know, delivery.
That also is coming. Okay.
Yeah.
Oh, thank you.
Yeah, it's a pleasure.
Ibrahima. Abdourahmane, ñu ñëw tamit si yow, nga wax ñu tamit, mbaadiŋ Mandinkoolu fanaŋ be n jiibee kaŋ ne, tumandoo i fanaŋ be lafi la ka a loŋ ne nak m be siyo miŋ na jaŋ, i fanaŋ, ŋa a miira i si a fo i ye niŋ Mandinka kaŋo la domandiŋ fo wonte. Ok. I ye a fo i ye cargo ɲiŋ ka ke ɲaadii le, ŋa miŋ be kacaa jaŋ niŋ Suruwaa kaŋo niŋ Angale kaŋo la.
Exactly. Comme ça, ka a fo ɲaameŋ doroŋ, m baadiŋ Gambiyanolu, ali niŋ ali dimmaa leŋ Abdourahmane Benga, meŋ be dookuwo la GIA la department bundaa to, i ka a fo daameŋ to corporate planning. Yeah. So bii kacaa duŋ, especially on cargo. Wo leŋ GIA la bundaa ti miŋ ye a loŋ ko wo le marata bagaasolu mennu ye a loŋ ko i be finti kaŋ out of Gambia aniŋ mennu be duŋ kaŋ Gambia. So n na ɲiŋ cargo department o duŋ, it consists of two departments. Yeah, so bulu fula le be a la, i ka a fo miŋ ye cargo import, wo leŋ bagaasolu mennu ye a loŋ ko wolu le be duŋ kaŋ ɲiŋ saatee kono, aniŋ cargo export, bagaasolu mennu ye a loŋ ko wolu le be finti kaŋ. Aniŋ i be a je la le ko ɲiŋ complex o ɲiŋ ŋa a set up le in 2018. Yeah, first time in the history of the Gambia, because tuma doo baa to n ka Gambianolu je le, wo time o m be dookuwo la airport terminal o to. N ka Gambianolu, n ka Nigerianolu je le mennu ye a loŋ ko i ka ɲiŋ carton baalu le taa, you know, ka ɲiŋ Charlie symbol ke jee, ɲiŋ, you know, kunkalaŋolu ka export, you know, to Nigeria. So n ka sii le n ka a fo le, why, you know, Gambianolu maŋ tara ɲiŋ ke kaŋ? And it's not that ko Gambianolu maŋ lafi ka a ke de. We have many, many people mennu ye a loŋ ko i lafita a ke la le, but they don't have the opportunity puru ka a ke. So ntolu duŋ ŋa ɲiŋ ke n na strategic plan o kono le, ŋa a loŋ ko ɲiŋ, niŋ moolu ye a operate is going to bring, you know, an income for us. You know, it's because it's going to help Gambianolu maakoyi la le. Saayiŋ m be a tandi la gaalaalu ko GIA saayiŋ ŋa cargo complex o soto le miŋ ye a loŋ ko, you know, anything, feŋ wo feŋ i lafita miŋ ye a loŋ ko i lafita a kii la tubaabuduu, or i lafita feŋ wo feŋ import la puru ka a naati jaŋ Gambia. Ntolu GIA, we can deliver that service to you with an affordable price, price o miŋ ye a loŋ ko i be a afford la noo le. Secondly fanaŋ ŋa store soto jee le miŋ ye a loŋ ko i ka a fo miŋ ye cold store. Hani i lafita hani kunkalaŋo kii la naŋ miŋ ye a loŋ ko even faŋ i maŋ a jani faŋ. If you have a store miŋ ye a loŋ ko n si a store noo jee le, miŋ ye a loŋ ko a te tiɲaa la noo, and it will be on safe hands. That said, ŋa scanning, you know, CCTV camera soto le aniŋ scanning machine olu mennu ye a loŋ ko feŋ wo feŋ be duŋ kaŋ jaŋ, wala feŋ wo feŋ miŋ ye a loŋ ko a be finti kaŋ jaŋ, n ka a scan ne, janniŋ n ka a send or janniŋ n ka a dii a maarii la. So that feŋ wo feŋ miŋ ye a loŋ ko a be tara la bagaasoo kono, miŋ ye a loŋ ko a si moo toora noo le. I ye a loŋ, because i ye a loŋ ɲiŋ bagaasoolu, you know, moo kiliŋ, a buka tara moo kiliŋ bulu. Let's say you want to send, i lafita feŋ kii la naŋ outside. You want to send, i lafita, let's say, i lafita feŋ kii la outside. You know, you have to come to us. I ɲanta naa la ntolu le yaa, then ntolu ŋa process, then ŋa send. So it means ko niŋ a bota ntolu bulu, m be a send na doo le bulu. So therefore we have to, yeah, ɲanta safety prioritize le. So that, you know, feŋ wo feŋ bi jee miŋ ye a loŋ ko a si moo toora noo, m be a try la le ŋa neutralize, you know, to make sure, you know, things work effectively.
Oh, a baraka baake, ŋa Kura fanaŋ soto jaŋ ne, Kura be fula kaŋo fo la ɲiŋ ne mu fo Joolaa kaŋo. Kura, ŋa Kura fanaŋ soto jaŋ ne, a fanaŋ ye domandiŋ fo n ye. Kura, lan nga waxee, soose wala olof wala? Olof. Olof, ok, baax na.
Leen soose setut.
Setut, waaw, baax na, ñu bàyyi la kon nga dolli ci yow tamit lu Abdourahmane wax.
Comme niñ dee waxee rek, cargo bi nekk na loo xam ne liggéey boo xam ne lu gaaw la. Léegi-léegi mu am ku ñëw freight bagaasam. Si ëllëg si mu call ma, mu ne daf ko jaaxal, dañ ko call, ki nekk fële daf ko call wax ko ne bagaasam yi ñëw na. The same day la ko send. So ma ne ko waa, ñun suñ service si noonu la dee mel, because suñ ko sendee the same day, the same day nga ko jot. Because am na yenn airlines yoo xam ne like xëy na si 2 AM lañ faa jógee. So xam nga boobu the same day la. So di nga ko mën a jot the same day. Te balaa flight bi di land, dañ leen day call pour wax leen ne seen bagage yi ñëw na. Xam naa kooku looloo ko jaaxaloon nag.
Waaw.
Mënut a gëm ne bagage am yi àgg na si saa si. Yëf yi nag definitely gaaw na. Ba pare nekkul ne Gambians yi nag moom foog naa ne jaaxal na, jaaxal Waaw.
nañ. Jaaxal na leen torop. Because lii musut fee am.
Waaw.
Ok.
Te gars yi de am na ñu dee jógee from Casamance sax ñëw send si because of suñ service bi ni mu gaawee. Waaw.
Waaw.
Yeah.
Waaw.
Dañ dee jógee all the way from Casamance ñëw Send si. Ñu di leen wax ne daal yëfi gaaw na. Ba pare óor na tamit.
Óor na tamit.
Ba pare yomba na.
Yomba na.
Waaw.
Ok.
Sorry, Kasa, dama bëgg a dëgëral si Kura lu mu wax. Soo gisee affaire yi gën a effective, gën a gaaw, it's because of dañ am partnership with you know, these big airlines. Let's say ñu ngi partnership with Brussels Airlines, ñu ngi partnership with Air Maroc, ñu ngi partnership with Air France. So da nga gis ne and many other airlines yoo xam ne ñi ñëpp, you know, dañ am partnership ak gars yi. So da nga gis ne lii daf ñu jox advantage. Yaa ngi understand? Moo tax su ñoo send bagage sax du dee take time borom am receive ko. Comme si lu Aunty Kura jógee wax fii nii. Ba pare mbiri, comme ni ma wane, comme dañ dee jógee ba Casamance ñëw fii di send bagage. Ñu ngi draft loo xam ne we call it a strategic plan. Li nga xam ne dafa started from this 2023 ba 2027. So si strategic plan boobu noonu, boole nañ ci ne dañoo jënd ay truck yoo xam ne dañoo move cargo even from here to Ziguinchor, you know, to Guinea-Bissau or even other parts of Senegal. Yeah, so loolu yëpp mu ngi si strategic plan bi, just to make things easy for our people. Waaw, xam nga ñun dañ fi nekk, you know, pour Gambians.
I know.
Te ñu ngi urge gars yi balaa gars yi dem di, you know, janniŋ gaal be wula kono ɲinolu la.
balundi
Su kono ɲinolu balundi. So GIA ñoom ñoo ko moom.
Wo kummaayaata jee baake le, Ibrahima. So, how can people contact you or in your different locations? Especially the people that are watching from diaspora.
Yeah, they can, you know, get to the GIA, you know, website, and also they can, you know, contact us on our, you know, direct phones. That's me, my phone is +220 990 5400. People can reach me out from, you know, all over the world, from any, yeah, any point, yeah.
So what about your locations?
And we are, you know, actually located at Banjul International Airport, you know, Yundum, you know, for all our cargo, you know, activities. Yeah, we have it at the GIA, new GIA cargo complex, you know, Banjul International Airport, yeah.
Okay. Thank you, Ibrahima. Abubakar, ŋa naa naŋ, so niŋ moolu miŋ ka ali jiibee, i lafita ka a loŋ ali la office be daamiŋ, i ye a loŋ moo doolu be jee i be a jiibee la, i be a fo la ko ɲinnu m be a ke la ɲaadii le fo ŋa i soto. Moo bee ye a loŋ ne ko diaspora nkoolu, itolu le ka sohla jaŋ na feŋolu la, itolu le fanaŋ ka feŋolu kii naŋ baake, ŋa a loŋ itolu fanaŋ be tara kaŋ jiibee le pour ka a loŋ ali la website aniŋ ali la contact number, aniŋ ali la address o fanaŋ, wo fanaŋ kummaayaata jee baake le.
Ok. Comme ka a fo ali ye ɲaameŋ doroŋ. I ye a loŋ suruwaalu ko ku dog dogitata. So niŋ i ye a je ntolu fanaŋ be jaŋ Gambianolu le ti naŋ. Yeah, so when it comes to, comme ça, pour i ye access soto ntolu ma, you know, we have different contact numbers. Miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye wolu contact, you know, you can communicate with the GIA personnel, you understand? So i si moolu try noo le at the internet at website, wo leŋ www.gia.gm. Niŋ i ye wo type, then you can have access to us. Facebook, niŋ i ye a type fanaŋ Gambia International Airlines Limited, i be moolu fanaŋ soto la. Niŋ i lafita moolu fanaŋ call la, you can try this number on WhatsApp, 2913368. Then you can have our corporate planning supervisor, who is Badu Njai. Then you can talk to him. And then you can also try Cargo Kujabi, 9905400. Yeah, if you want to ask, niŋ i lafita feŋ wo feŋ ɲininkaa la miŋ ye a loŋ ko, you know, ɲiŋ cargo kuwolu leŋ. Okay. Yeah, so these are our contact lines.
Okay. Yeah. Thank you, Ibrahima. Finally, what will you tell the Gambians about your cargo?
Yes, actually, what I would, you know, encourage, you know, the general, you know, public and, you know, the people in the diaspora, not actually only Gambians, but anybody who is actually a business, you know, entrepreneur, and then you are interested in, you know, air cargo, air cargo freight, you know, and, you know, logistics, you can, you know, always, you know, contact GIA, GIA, you know, Cargo, you know, for all your exports and, you know, imports. We also, you know, encouraging, you know, those Gambians, you know, entrepreneurs that, you know, engage in actually, you know, various, you know, farming, fish farming and, let's say vegetation, you know, we actually, you know, encouraging them that we have, you know, the facility in place. That is, you know, in terms of storage and in terms of, you know, export, you know, all their needs, you know, are available in their, you know, doorsteps. That's, we are GIA, you know, New Cargo Complex, you know, we are here for all.
Okay.
For all. Yeah. Okay, yeah, thank you. Ibrahima, ite fanaŋ be muŋ ne fo la, Abdurrahman, i be muŋ ne fo la Gambiansolu ye minnu ye a loŋ ko i be jiibee kaŋ, a ye ke.
Ka a yitandi gaalu la ko we are ready for business. Yeah, bituŋ moo wo moo ye, you know, proposal soto miŋ ye a loŋ ko i lafita a kii la tubaabuduu le, you know, a keta ɲiŋ caali simbol ti, you know, any other goods miŋ ye a loŋ ko you want to send it in large amount, miŋ ye a loŋ ko flight te a samba la noo, ntolu GIA, we are ready for that business. So ntolu be atolu le jee, you know. So comme ça ka a fo ali ye doroŋ, moo wo moo lafita calling ke la, i se Kujabi try noo on this number, wo le 990 5400. Waaw, di leen yëgal ne daal, comme ñun yéen lañ fi nekkal, you know, mboolem koo xam ne daal yaa ngi bugg a yónnee bagage o nga import bagage from bitim réew, ñun GIA yéen lañ fi nekkal. So mun nga ñoo contact o nga contact suñ cargo manager ku ñoo ooyee Kujabi, mun nga koo contact si 990 5400. Te bagage yi nag, sumay any bagage boo munti bugg a send in quantity or quality daal, you know, because ñun dañ dee joxe good, you know, reasonable prices yoo xam ne, you know, dañ fa make things easy for us and then easy for you. So when it comes to that, we are open. Yeah, any amount you can come, we can negotiate and then it will be in safe hands. Dina nekk si loxoy óor.
Te yéen bagage yi maanaam yëpp ngeen dee yónnee daal?
Waay.
Bàyyi la dara gannaaw.
Dégg ma ne la, mus naa gis Nigerian bu feesal sumay lu mut carton yi, lu mut five carton yi rëy, giant one yi. Waaye yëpp ak kobo bu la ko sumay mu ngi ko yóbbu Nigeria, you know. Waaye te soo ko seetee lu mu fay, because man maa ko doon checking that day, lu mu fay si dollars dafa bari woon trop. Yaa ngi gis, so da ngaa gis ne soo ko calculé moom lu mu fay si dollars, I can tell you even 50% of that amount, ñun suñ cargo bi dañ ko mun a charge loolu, then ñu send ko to,
you know, maanaam nga toog nga ne xaalis bi war naa des suñ dëkk balaa moo génn si biti.
Let's say yaa ngi fay xaalis bu bari, let's say yaa ngi fay, for example, 1000 euros si, su fekkee ne si airline si ñoo ko war a transport. But nga ñëw GIA, ñun ñu charge half of that.
Exactly. A good Gambian should think about that. Yeah. Thank you. Ñu bàyyi Kura moom tamit, Kura, fooy tëjee?
Waaw, ñuy wax Gambians rek dañ dee ñëw nag. Waaye ñu gën a ñëw.
Ñu gën a ñëw.
Waaw, because yëf yi yomba na, not only yomba rek, waaye quality bi is good. Waaw, te gaaw na, gaaw na, gaaw na torop sax.
Du am benn delay.
Non, non, du am benn delay. Óor na, te óor na tamit.
Yeah, okay. Ala baraka baake, Ibrahima, thank you for coming. Abdurrahman also, thank you. We have Kura also, thank you for having GIA team, cargo team here. Jërë ngeen jëf. Ba xam naa ba beneen yoon tamit, dinañ ñëw fii ak beneen team tamit, waxtaan ak yéen, di leen wax ne GIA benn tey parewuñ de, am nañ service yu bëree bëri yi nga xam ne mu ngi des si gannaaw, ñu ngi leen ko war a ñëw andil fii si Kër Fatou, di leen wax GIA la leen dee def. Thank you guys. See you next week. Bye.
Yiriwaa meŋ kafuta n na taarambuloolu to, ŋa GIA Cargo Complex parendi le puru ka julayaa sooneyandi, ka duŋo niŋ funti bundaa niŋ a dookuwo sembentuyaa Banjul International Airport to, meŋ si ɲaafaa sii moolu ma, mennu ka feŋolu kii bantala bankoolu kaŋ aniŋ julandiŋolu fanaŋ. Fo i si suula n na cargo dookuwo la le baŋ? Kaatu masiŋolu be m bulu le, i ka a fo meŋ ye forklifts, mennu ka selendiroo niŋ jindiroo ke bagaasoolu la, mennu be funti kaŋ waranto ka duŋ naŋ n na warehouseolu kono. Ŋa dinkiraa sumayaariŋolu fanaŋ soto le i fula, minnu la fanoo mu meetari 100 le ti karoo bee la, aduŋ i si cargo bagaasoolu taa noo le, meŋ si taa fo ton 16. I la sumayaa fanaŋ futata tembe le to, meŋ ka feŋ doolu maabo noo fo i kana tiɲaa, fo senefeŋolu loŋ baŋ, domorifeŋolu, waranto jaatakendeyaa niŋ boorimaa feŋolu. Cargo bagaasoolu la taradulaa kendoo, a sulata jamaani labaŋ korosirilaŋolu le la. N na double view X-ray korosirilaŋ masiŋolu, a ka cargo bagaasoo kono kono juubee le, komi cargo dookuwo sartoolu ye a landi ɲaameŋ. Ɲiŋ double view X-ray, a mu jamaani labaŋ rapid scanner le ti, meŋ ka kara fula korosiroo ke noo cargo siifaa bee la waati kiliŋo kono. N na dookuulaalu, i mu IATA karandiŋolu le ti, minnu ye i la dookuwo noo, i faramansata cargo dookuwo niŋ a taamandiri ɲaa to. N na dookuwo la beteyaa, wo ye n futandi RA3 makaamoo le to, meŋ si a tinna fo n si cargo bagaasoolu kii noo le ka taa UK aniŋ EU bankoolu kaŋ. GIA ka hakkili tenkuŋo dii la n na dookuwo to, i te ɲina la meŋ.